Xayran, ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Kon leer na ci ki nga xamante ne moo daan laaj safa witar, dolli ko, ndax sunna moom incha Allah day complété li nga xamante ne mooy farata yi. Macha Allah. Kii imaam day laajte jigéen juy julli lan moo war a feeñ ci moom?
Waaw, ju awra day boo xoolee dafa séddaliku ci anam yu bëri, rawatina bu dee ci ngirum Maalik dafa am yoo xam ne yu tar la ak yu xaw a gën a woyof. Ndax bu dee jigéen, li nga xam ne mooy awray góor moom mooy li tar, li gën a tar ci moom, nga xam ne loolu moom dara du ca feeñ. Bu ko defee am yeneen awra yoo xam ne mooy la tàmbalee ci jumbax bi jëm ci kaw ak li tàmbalee ci oom yi. Bu ko defee yooyu yëpp dara daa war ta feeñ. Jigéen daal ci tënk, awraam mooy li nga xam ne moo war a feeñ ci moom mooy xar kanam ak i tenxam. Léegi nag buñ duggee nag ci awray julli nag, dañ naan la kanam gi rek ak fii moo war a feeñ.
Kon tànk yi moom?
Tànk yi sax Déedéet, tànk yi sax da nga ko war a muur, mooy la gën a wér ci nett bi. Borom xam-xam yi nga xam ne la gën a sukkandiku, lañ gën a sukkandiku mooy booy julli da ngaa war a am loo xam ne day muur ba muuraale sa tànk yi.
Allahu akbar.
Kon jigéen ñi mbokk suñ mbokki jigéen ñi bàyyi xel ci muuraay goo xam ne gu jot la, ndax ñoom am nañ ay muuraay yoo xam ne suñ ko muuroo, buñ demee bay sujjóot sax daanaka tànk yi dana mën a muuru.
Dëgg la.
Loolu bu ko defee ñu di ci bàyyi xel baax a baax, kanam gi rek mën naa feeñ ak li nga xam ne mooy tikku jare yi.
Macha Allah.
Waaye daja rawatina nag sëñ Abdou, da ngay gis ñoo xam ne dañuy julli ba noppi liñ sol dang.
Billaahi.
Maanaam dara mën naa bañ a feeñ, waaye maanaam sakkl bi, maanaam bind bi ni ko Yàlla bindee mu marqué ba mu ëpp, loolu it jaaduwut.
Dëgg la.
Loolu ba jaaduwut. Kon nit ki dafa war a sol loo xam ne day xaw a yembax, maanaam day fatt ba noppi, xam xaw a yembax ëpp ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ëpp ko tam moytandiku tam mu yaraax, ndax mën naa yoxom ba noppi yaraax, yooyu yëpp dara baaxu ci.
Dëgg la.
Warul yaraax, warul dang. Loolu ñu bàyyi ko ci xel ba noppi mu jot.
Dëgg la.
Loolu mooy julli jigéen.
Dëgg la.
Koo xam ne yow kenn forcé wu la jàkk, bu la neexee nga jullee sa kër, waaye kon mën ngaa góorgóorlu ci col gi ba julli gi baax.
Dëgg la.
Waaye julli goo xam ne àndut ak colom da ngay am bàkkaar.
Macha Allah.
Tabaaraka taala.
Almaratu kulluha awra.
Mu ngoog.
Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax suñu mbokk soxna yi, bu ñuy julli ñu bàyyi xel ne li war a feeñ rek mooy xar kanam gi ak li nga xamante ne mooy tegg yi. Tànk yi sax dafa war a nëbbu. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Li ñuy sol tamit mu bañ a na xat lool, bañ a gàtt lool, te ni bañ a yaraax, nga xamante ne ku xool rek gis lu bari. Lool tamit ñu ko kun ko wattandiku bu baax a baax incha Allah. Imaam kii
والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.